Sama làmmiñ bi, ni ma koy mën a tàllalee ci Salman Rushdie, noonu laa koy mën a tàllalee ci Ahmed Lo. Aucune différence, parce que bu dul woon ak kilifa googee nga xamante ne moom la Ahmed Lo attaqué, man mën naa bañ a xam dëgg-dëgg xormaay yonentu bi boobee nga xam ne moom la Salman Rushdie attaqué. D'accord? Voilà, lii laa amoon pour lu ma lay wax, pour nga comprendre ñun logique bi ñuy demee. Et maa ngi lay sant di la gërëm nag bi nga ñu nangulee ne, wala bi nga nangoo sax ne am nañu droit dressé wu contre Ahmed Lo, et on ne fait que ça. Donc moom moo tooñ. Su tooñul woon, wax ji du yegg si fii. Su bindoon ci leneen, ndax am na ñeneen ñuy bind ci leneen, kenn dégguñu ak ñoom. Am na ñu fiy bind ay junne junne téere, kenn dégguñu ak ñoom. Kon boo ñëwee ci benn gétt goo xamante ne la fa nekk ci ay gàtt yépp a weex, yow kenn nga ñuul, ku bindoo ni tamañu tëggee la ñaari boor. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum. Tam ma xam naa ma conclure, parce que wax ji nii ni jël na temps. Effectivement, gis nga comme lu Cheikh wax ni léegi, xam nga yi dafa c'est intéressant. Man bu may yéeg, c'était pas pour ñëw défendre benn nit personnellement, ne docteur bu leen ko laal wala bu leen laal téereem. Loolu xam naa ñi fekkee sama début bu may di yéeg rek, xam ngeen ne waxu moon, waxee moon côté naan bu leen laal docteur wala laal leen ko. Muy docteur, muy beneen boroom xam-xam ci diine bi islam, képp ku bind beneen sa moroom jullit, bu fekkee Yàlla may na ko xam-xam ak niveau mun a tontu wala bañ a ànd ak yow, am na droit bind. Looloo créé mazahib yu ngeen di gis yi nii, ay mazahib ak yeneen yi ak téere yu bëri yi, looloo ko waral. Kon bu ñu restreindre kenn, man fii nii effectivement gis nga Cheikh poussé na ma, ma dem def génne pour indi preuve ismatul anbiya, mais gis ne dem na, mais au fait ijma daal laa gis lu gën a gaaw. Après ma dellu si waat. Lu mel ni dafa baax si dëkk, ku bind téere, amul docteur Lo, amul benn kilifa, suñu soo waxee si islam, jullit yi am nañ droit tontu la si islam, mais teg ko si yar ak teggin ak xam-xam. Léegi nag yéen nag fu ngeen yegg, par exemple dressé wu boobu noonu, nu ngeen dressé wu ak docteur, man ànd naa ci, man je suis parfaitement d'accord. Keneen encore tamit ku dul taalibey docteur, suñu amee lu ñuy dressé wu contre beneen borom xam-xam si beneen yoon, am nañ ci droit, mais toujours na nekk si xam-xam ak yar. Noonu laay wax. Waaw, léegi nag mu ngoog, maa ngi leen di nuyu. Neexoon na, c'était intéressant.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di ziar bu baax, Cheikh Baye Seydi Ali yi ñëpp, Mohamed, maa leen di ziar bu baax. Cheikh bi, man dama amoon benn question rek bu ma la bëggoon a posé. C'est chercheur la xaw ma, maanaam selon li nga xamee ni moom la la Seydi Ali doon leeral la ci docteur bi, nga am loo ci gis ba nga ni da nga dem mu jaral la nga ni da nga dem recherche ko pour gën a xool téere bi. Ndax yow bu fekkee da ngaa dem ba xool ci li nga xamee ni moom la Seydi Ali di wax ba nga gis ko, gisal ko ci sa bopp, boobaa naka ngay def ak docteur? Ndax da ngay continuer di topp ay digleem, wala da ngay continuer maanaam lam daan jàngale nga di ko consommer, selon koo xamee tey jii gis nga ni mi ngi jàngale te aussi am na ci loo xam ne mi ngi koy def mu nekk loo xam ne ay tooñ la, ndax yow da ngay continuer di ko topp wala?
Waaw, léegi loolu ma tontu la foofu. Man docteur topp ma ko, pour nga xam si loolu, topp ma docteur. Man docteur, pour te dire, man musuma toog benn conférence am wala benn vidéo complet muy wax ma seetaan ko mu jeex. C'est-à-dire kon ay est-ce que di nga bàyyi comme si dama jàppoon, man topp ma docteur. Waxuma la saa docteur ne dinaa lire téere ne imaam Malik wax ne fii lii, imaam Shafi wax fii lii, ñee wax ne ma ànd ak ñoom fii, bañ a ànd ak kii fii. Kon loolu islam, loolu si islam la bokk. Kon docteur bu may laaj boobu, est-ce que su ma fa fekkee dinaa ko bàyyi lu mu ko bàyyi, loolu musuma ko topp. Genre topp ma ko, lépp lu mu ko topp daal daa fekk mu méngoo waxu Yàlla yonte bi, ma ànd ak si ak moom. Bu fekkee wax na loo xamante ne tey gis naa ne yoon bii la jël, ma gis exemple benn Hadi Niass feene wala Oustaz Aliou Sall wax loo xamante ne ñoom seen dalil moo ma gën a doy si wax ju ñu wax jooju noonu, mais wax ñooñ lay topp, bàyyi wax docteur, parce que man du ma topp la personne. Man su ma toppee fekk la personne foo xam ne dama koy personnaliser ne yow laa topp, yonent bi laa ci am. Ñu si des ñëpp am naa, damay utiliser sama xel par rapport texte yu ngay employé jëmale ko si diine bi.
Murtada, baal ma tuuti, abal ma sa place bi, ma am ku ma yéegal, da doon insister depuis sànq. Dinaa la yéegalaat su.
Ok.
Jërëjëf.
Filmu Omar ibn Khattab, ñëwal. Sa question bi nga yaakaaroon ne kenn mënu koo tontu ci kaw suuf, indi ko. Filmu Omar ibn Khattab, bu fekkee yaa ngi fi, mën nga def demande. Bu fekkee nekku fi itam, bu dee am na salafiste bu mën a def demande wala wahabiste, bu dee dafa am question na yegg wala muy mu bëgg a réfuter lenn ci li ma wax.
Xasanul Basri si ñoo la bokk te xaw naa jàng, moo nekk ni suuf ma jël.
Ah, moom moo waxoon du wax ak jaahil. Bismillah, Xasanu Basri, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ay ca bismillah, loo indi?
Man kay bu ñu ma mënoon nag daa am lu ma bëgg a leeral quoi, dana ànd ak nag ay laaj.
Déedéet, fii kenn du fi leeral, da ngay poser question wala ñu poser la question nga tontu. Salafiste amul fi panel bu muy leerale.
Waaw, kon mën naa laaj comme bu ma juumee daal Sidi Aliou.
Bismillah.
Balaa loolu sax, asalaamaaleykum daal yéen ñi nekk ci plateau bi, maa ngi jégalu bu baax. Mohamed, maa ngi lay ziara, di nuyu mbokk bu baax, seet sa loxo, maa ngi lay nuyu bu baax. Comme téere bi daanaka maa ngi doon bàyyi xel sa njëlbéen débat bi, waaye damaa gisoon ne rek ne téere bi mosoo ko liir daal. Li doon gën mooy nga taxaw foofu sa position boobu doon bañ a indi si yow jafe-jafe yi nii, ndax téere bi daanaka boo ko liirul daanaka muskil yi ñu la fi indil da ngay gën a dugal sa bopp rek yetaal. Même si daal bëggoon naa comme xisa boobu nga indiloon wala sax mbind moom nga indiloon ne si cheikhna docteur da ko bind, xafisahullahu wa raahu wa nafaana bi ilmihi, nga indiwaatal ñu ko incha allah, nga leeral lan la docteur wax foofu.
Basri, am nga taqdis wala amoo ko?
Yor naa ko, mais sama PDF laa ko yor, moo tax duma ko mën a teg nii.
Waaw, man de li ma ci doon leeral moom jàlloon na, ñi ko fekkee woon nañ ko. Instant bi dama xaw a jàpp kuru sama beneen loxo bi, du ma mën a boole ñaari.
Waaw Kon Cheikh Baye, bu dee am nga ko rek nga génne ko.
Est-ce que
Déedéet, du ma ko mën a indi. Bu dee am na loo ci laaj daal wala loo ci réfuté, ñu ngi lay déglu.
Non, man kay damaa gis ne Sidi Aliou daanaka xañ na kii lim ko liirul moo tax, waaye gis naa ne daal téere bi des ngeen koo comprendre wax dëgg yàlla, te dama amoon lu ma ko ci bëggoon a tanbiih rek. Gis ne docteur moom wax dëgg yàlla gën naa koo naw daal, gën naa koo naw moom si téeram bi, te xam naa ne yéen a ngi topp, waaye yéen a ngi topp seen aw ay, ndax xam naa téere bi bëriwu ngeen pour dajj ko, te tuuti ngeen ci pour dajj ko wax dëgg yàlla.
Sang bi, Indi sa question wala bu fekkee amoo ko ñu jàll ci.
Sama question bi foofu la woon, sama question bi foofu la woon, bu ngeen ma indiloon loolu rek incha allah.
Kon Loolu kese nga amoon pour question?
Non, dafa amoon lëntal yu fi nekk rek ñu leeral ko.
Baax na. Léegi Man dama am question pour yow.
Non, bo ay yow pare woo pour waxtaan, pare woo pour waxtaan.
Pare woo ma pour waxtaan, question laa am. Bu dee pare nga pour tontu ma jox la ko, bu dee pare woo après ñu wàccee la jël keneen.
Non non man damaa ñëw, yéen xam nga ne la taqdis ay léegi li ngeen si wax dëgg la kay. Nañ ci ñëw.
Hassan Hassan Pare nga pour tontu question wala pare woo ko?
Il faut que nga ma nangul ma li ma la wax ba pare kay.
Pare nga pour tontu question, waaw wala déet?
Déggoo xanaa danga may indi li ma la wax ba pare.
Waaw, xoolal, jëlal Xasan ne la waaw, jëlal, jëlal.
Na keneen ñëw. Il faut ngeen xam ne vous n'êtes pas indispensable ici, yéen salafistes yi. Et vous n'êtes pas important.
Ñun ñëpp ay salafi Ñun ñëpp ay salafi lañ nag.
Man duma salafi, man duma salafi. Sala ne nekk sala nekk tuddee sa bopp salafi sax bidaa la. Yàlla santaane wu ko, yonent bi santaane wu ko.
Asalaamaaleykum, nuyu naa leen. Xool nag, ñëpp nag ba ñëpp ay mbokk lañ nag, xam ne loolu maa ngi dem.
Cherche xaaral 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 Cheikh Baye, dégg naa ki fi wàccee léegi 2004 la, 2004.
Ñëpp ay mbokk lañ.
Moom moo fi ñëwoon keroog ne moom du wax ak ku amul xam-xam, xaw ma du wax ak jaahil nangam ak nangam dikki.
Dégg naa 2004 la juddu de.
Waaw, xale 22 ans nekk fi bëgg a fontoo nit ñi. Yow de 2004 ñi ngay wax ak ni 2004 fekk nañu tari alxuraan ba jeexal téere yi, nga ñëw taxaw fii naan da ngay apostrophé nit ñi. Taxaw leen ci seetu ngeen defal seen bopp xiyaamul layli, moo gën ci yéen. Abu Ubayda, salaamaaleykum. Da ngay
Nuyu jullit ñi nekk.
C'est bon, doy baax na noonu. Da ngay poser question wala da ngay tontu question?
Waaw damay damay nuyoo ngeen. Damay tontu question.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam doy na pour ab salafi soo ko defee ñu bëgg.
Waaw.
Da ngay tontu question wala da ngay poser question?
Damay tontu question. Damaa dégg nga bëggoon laaj benn question kese, moom laa bëgg dégg.
D'accord, lan mooy différence samum ak sumum?
Ça va, dina yow nag gain wax. Ok, dama koy wax ci wolof, su ko defee ma wax la.
Ci alxuraan la nekk.
Laaj ma ci livre bi. Livre bi laa bëgg xam.
Différence samum ak sumum.
Déedéet, déedéet, man du ma xaafis alxuraan. Livre bi laa bëggoon nga laaj question bi, te man dama am sax question, fekk ndax bëggoo ma laaj question bi mu bëgg. Man damaa bëgg xam Livre docteur Ahmed Lo bi, parce que damaa bëgg wax ne sax man topp ma docteur Ahmed Lo, lu mu wax bu jubee ma jël, bu jubulee ma bàyyi.
Poser sa poser sa question.
Damaa bëgg xam lan moo tax, lan la docteur wax loo xam ne jubul.
Yow lire nga livre bi wala lire nga livre
Non, lire moo ko demee nit ñëpp am nag laaj am rek. Xam nga su fiyanke dañuy yuuxu rek, daa saaga, daa saaga, maa ñoom ñoo si am liiruñ dara. Léegi damaa bëgg yow léegi nga wax ma léegi yow lan la docteur wax loo xam ne dafa saaga kenn, tax ngeen wax dafa saaga, dafa saaga rek. Bëgg naa exemple quoi.
Fekkee nga sànq Seyda Ali bi muy tafal cherché wala fekkee?
Non, maanaam ay 30 minutes ci ginnaaw laa dugg ci live. Donc fekkee wu ma.
30 minutes ci Léegi xam nga nooy def, Taqdisul Ashxaas mën nga koo télécharger ci Google, da nga koy télécharger, nga xool page yi nga ci mën a lire, wala nga yóbbu ko Chat GPT mu traduire la ko. Soo ko lire ba pare nga ñëw ñu waxtaan ak yow.
Mais damaa bëgg xam, jox benn exemple rek tax yow liir nga ko.
Dañoo amul jot boobu, sëñ bi. Suñu temps gën naa cher loolu. Soo bëggee ñu jox la exemple, da ngay fay.
Non.
Sinon nga sinon léegi wàccal ci suuf nga tapoter, nga yokk volume bi pour soxna si dégg, nga partagé ko sa mbokk yi tamit ñu ñëw.
Dama ko bëggoon a joxaale liggéey, mu dem defi liggéey ba, waaye ni nga def baax na.
Non, bàyyi mu ñëwaat. Abu Ubayda, ñëwaatal ñu jox la homework. Ana nga Abu Ubayda, jëlaat leen ko s'il vous plaît, mu ñu jox ko homework.
Ñu gaa ñu jox la liggéey boo dem régler ci pare. Léegi Abu Ubayda, ba pare nga jël kii bi.
Waaw, waxal kay loo xam dafa dëng ci livre bi, loolu laa bëgg xam.
Da ngay déglu nag, dañ laa dimbali yéegalal la, da ngay déglu wala nga diggante bi karaamatu sariqa wa tazwir lim indi fii nii, nee na mi ngi ci téere tabaqaatu shafiiya, fi mu ko yemale, ni mu ko indee nii baaxut te daf koo dagg, dafa dagg xissa bi mottali ko. Dèjà lii rek jubul, bokkul ci amaana ilmiya. Bu fekkee ne mën nga koo indee ni mu ko indee nii ci téere bi mu ko indee mooy tabaqaat shafii, mën naa laa dimbale wax la turu téere bi, après nga dem régler loolu, après nga indiwaat ko, nga indi texte bi, même texte que bi Ahmed Lo indi ne foofu la ko jëlee, dégg nga.
Non, lii ko nga firi ko kay ñëpp dégg, ñu ko defee ñu xam lu wax na dëgg la dëgg.
Yeggaguñ ci firi de, yeggaguñ ci firi de.
Léegi Léegi Seydi, baal ma tuuti. Abu Ubayda, liñ la mën a defal daal mooy Seydi bi ban juzu la?
Bii mu ngi ci juzu thani safha
Léegi 302. Léegi Abu Ubayda, boo demee ci téere docteur Lo bi, ci deuxième tome bi, ci page 302, di nga fa fekk wax ji. Lii lañ la mënal, on peut pas plus.
Ay yéen daal yéen caaxaan quoi. Ahmed Lo li seen sëriñ bind rek la wax, créé fi dara.
Loolu mooy sa homework, demal nga góorgóorlu ci. Bu dee am nga maîtresse wala maître bu lay ñëwal à la maison, mu dimbale la ci. Na keneen ñëw. Xasanul Basri, da ngaa ñëwaat.
Yow xanaa tey dajji Pro Max ngay def.
Non mais gars yi dañuy énervé ni da nga leen di arranger ñuy déranger. Man ci suba ba léegi maa ngi toog di déglu di muñ, waaye da ngay benn instant. Xasanul Basri, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Loola indiwaat, da nga luy doon say tànk?
Sëñ bi, wàññil kii bi waay.
Bismillah, ñu ngi lay déglu.
Comme que yow nee nga, comme xam naa ne comme bàyyi nga may mat quoi, léegi yow waxtaan ak sa doom ji rek si xam-xam quoi, moo gën quoi.
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu, go ahead.
Man kay li ma doon demandé laa bëgg rek ngeen indil ma ko.
Awma jot bi, wax dëgg Yàlla, awma jot bi. Et je suis vraiment très poli su ma ne la awma jot bi, donc continuer ci leneen bu dee am nga beneen question, bu dee amul nga tontu question.
Waaw, mën naa laa nangul ci côté boobu quoi, mais yéen bëgg ngeen taqdis leer quoi. Man ku ndaw laa ci, ku ndaw, mais bëgg ngeen taqdis leer de. Point bu bëggoon naa mu leer nag ci bopp nit ñi quoi, te man dawuma ko nag.
Léegi xam nga nooy def? Comme am nga ko ci sa PDF, da ngay wàcc nga ubbi PDF bi, nga xool point bi nga ci bëgg a kii, nga capturer ko, fexe ko maîtriser, mémoriser, nga yéegaat.
Non, point bi mën naa ko taf kay, yor naa ko sama kii, bàyyi ma taf ko. Mais ni ñu koy tafee, il faut ngeen def ma modérateur.
Bismillah.
Def leen ma modérateur ma taf ko.
Non, fii salafiste du fi nekk modérateur.
Wallahi comme ça, subhanallah, billahi dem leen liir téere bi, ku ko amul bi nga dem liir ko. Ñii liñ fi génn rek demal liir ko.
Cooy cooy cooy.
Lente li métti métti métti.
Léegi envoyé ma ko sama TikTok, ma tafal la ko.
Li mu bëgg a wax noonu, bu fee nekkal ci suuf nga wax ko après. Mohamed wax ko li nga ko bëgg a wax, da nga koy envoyé Mohamed wala Seydi Ali ci TikTok am, moom dina la ko tafal, après nga yéegaat.
Maanaam dama bëgg benn affaire mu leer ci yéen ñiy déglu, yéen salafiste yi, duñ fi may kenn benn répit nga ñëw naan da ngay def ay discours, di ñu def ay moraline, di ñu def ay kii, soxlawuñu ko. Buñ bëggee déglu waaraate, dem déglu Iran Ndaw moo ñu gën a déglu leen. Fii bu ngeen fi yéegee, benn ci ñaari option ngeen am: soit ngeen poser question, soit ngeen tontu question. Voilà. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Mën nañ leen amay 30 secondes, doy na. Soxlawuñ beneen discussion ak yéen. Seydi Ali, vas-y, baal ma.
Waaw, moom cooy bu paree rek mën na yéegaat mu xool kum yónnee, na tànn kum doyloo rek yónnee ko page bi mu bëgg ñu tafal ko ko. Na sóoraale ne itam nag bu ko tafee noonu, loolu sax na bàyyi ba taf ko ba pare.
Salafiste yi, yéen ñi nekk ci suuf wala les salafo compatible, ku ci wóolu boppam na def demande ñu may ko place. Xasan, da ngaa ñëwaat?
Non, man kay saa yi moom mooy invité daf mel ni.
D'accord, vas-y. Yónnee ko, da ngay def capture bi nga yónnee ko ci message am, mu tafal la ko.
Nu ma ko yónnee?
Fi ñuy yónnee message, boo fa demee rek di nga gis image yu kii, image yu photo ñu envoyé image.
Ah.
Cheikh Bara tey bi café Touba la naan quoi, di yónnee message.
Nu ma ko yónnee? Te fii nii kenn yoru fi kii bi te téere bi quoi nga taf ko.
Léegi xaaral ma abonné si yow Mohamed 3, nga delloo ma sama abonné. Léegi su ma la envoyé message boo capturé di ma ko mën a envoyé. Léegi delloo ma sama abonné.
Ok.
Maa lay envoyé message nii.
Mais kii bi du benn page que c'est quoi capture bi, xam naa daa la envoyé page yoo xam ne danga ko mën a teg page bu si yàgg rek nga mën koo kii quoi, incha Allah.
Léegi envoyé naa la message, abonné naa si yow, damay delloo sama abonné. Léegi nga envoyé ma kii.
Taw ma génn.
Na am na sa numéro. Léegi envoyé ko Serigne Saliou kon sa WhatsApp am. Léegi Serigne Saliou dama ko envoyé. Xasal yaa ngi fi?
Waaw, maa ngi nii, waaw.
Léegi envoyé ko Serigne Saliou, léegi Serigne Saliou dama ko envoyé man.
Kuy sëñ Saliou?
Serigne Saliou alxuraan nee na am na sa numéro.
Kooku mooy kan?
Moo bind Ibnu Taymiya nii suuf nii, moo changé trop.
Ma xool, gisuma ko de.
Xoolal Serigne Saliou nii suuf. Nee na moom may envoyé sa numéro nga yónni ma ko, mais nan envoyé ko Serigne Saliou rek, xam naa xamante ngeen. Serigne Saliou da nga koy envoyé message si WhatsApp. Léegi boo ko envoyé message wax ko mu envoyé la ko, léegi yow nga envoyé ma ko.
Waaw, dama
Parce que kii moom xaw ma ko, mim ma ko, bëgguma mu am sama numéro.
Subhanallah.
Léegi envoyé ko Serigne Saliou.
Sëñ Rasta, ziar naa la bu baax, maa ngi si jàmm. Oustaz Rasta mu sell mi. Seydi Alpha Ndiaye, maa ngi lay ziar, di ziar mbokk yi nekk ci suuf ñëpp, di jaajëfal ñi nekk di tàppate ak ñi maye kado ñëpp. Yàlla na leen Yàlla fay. Daam ñang, maa ngi lay ziar bu baax.
Am na tooj dong de dégg ko suuf, tooj képp la fi nekk.
Daam bu Sonko, daam day sànni xeer.
Na lu ma envoyé. Deux pages la ma Serigne Saliou envoyé, bii la ak beneen bi. Xam nga xam ne Xasan Basri bii la war, ana Xasan Basri bii la wala?
Waaw, bi mooy bu njëkk bi, waaw.
Waaw, am na ñaar, deux la ma passe, bii la ak beneen bi.
Donte deuxième bi la sa waay indi woon quoi, moom la Seydi Ali, xaw ma Seydi Ali la, xaw ma Seydi Assane Moom lañ njëkkoon a indi quoi.
Léegi bii nga bëgg ñu tafal la ko wala deuxième bi wala beneen bi nga bëgg ñu tafal la ko?
Waaw Bii bokk na ci, moom mooy bu njëkk bi quoi. Après deuxième bi dana ñëw.
Day yàgg.
Léegi Si Ali wala Cheikh Baye la bëgg ñoom bu dee dañuy leeral téere bi rek, paas bi moom moo njëkkoon paas bi nga xam ne moom lañ indiloon booy bi nga xamante ni jàngutoon taqdid asxaas, ñu indil ko pour ne lañ fa njëkk a wax mooy hakaza la maania googu noonu dafa am lu ko jiitu.
yaa ngi noonu Cheikh Baye ni Sidi Ali ngi noonu.
Ndax hakaza bala moo ñëw rek day am wax joo xamante ni da koo jiitu. Hakaza googu noonu docteur wax nekkul na dafa wax noonu rek saaga wi doog di ñëw comme niñ ko lëntalee foofu noonu. Mais fii bu ñu fi commencé, bu ñu dikkee ba si hakaza la maania gi, dana leeral masala boobu noonu docteur doon waxee. Bu dee da ngeen a bëgg lu leer rek, nañ commencé fii nii wàcc ba foofu noonu, ndax paas boobu moo stop incha allahu rabbi.
Léegi balaa ñuy ñëw, nee nga hakaza gi balaa saaga wee ñëw am na lu ko jiitu. Léegi d'accord nga ne kon saaga wi ñëw na.
Déggoo ma, dama ne saaga wu ngeen taqale docteur dafa saaga avant ngeen koy indi, am na lu ko jiitu.
Aci Cheikh Baye doxalal.
Léegi li ko jiitu, est-ce que mën nga ñu ko wax li ko ñu dégg comme taxal nañ la ko?
Mu ngi noonu ngay tiim, yéen kay da ngeen di leeral rek, nan leeral ma dem.
Tafal dañ la koo tafal, liiral ñu dégg, nga wax ñu lan moo ci sa problème.
Li sama problème kay mooy da ngeen a coxati kii bi quoi, da ngeen a coxati quoi foo war a leer.
Léegi am nga 60 minutes, am nga 60 minutes, liiral nga wax lan lañ coqati, liiral, bismillah.
Li ngay coxati mooy lii ma leen tafal.
Non, Xasan, comme ñoom dañoo waxoon, yow nga ne wax ji ñoom daa am luñ coqati, leeraluñ ko. Léegi yow amul mënoonoo tafal na yow yaay liir wax lan la docteur wax. Fekkee da ngay weddi ñoom dañu waxoon ni nekkul noonu, yow yaay liir leeral, waaye yow doo ñëw ni nag yow yaay leeral pare gars yi dañoo tuumaal sab sëriñ, nga ñëw da nga ko daaj après bi gars yi liira, gars yi ñoom du la liira, yow yaay liira wax li nga dégg yow. Léegi ñoom tamit ñu yow ñëw indi seeni preuve, mais ñoom du la ko liiral. Yow kay waxal li docteur wax rek, yow yaa leen tuumaal docteur, yaa leen tuumaal kay ñi dañoo dem dañoo lëntal.
Sëñ bi, kan laa tuumaal? Lëntal gi kay dañ ko def. Yaa ngi may déglu ah?
Waaw, léegi li lëntal kay tafal na léegi li likkanti ko.
Waaw, baax na, waaw, baax na, maa ngi si ñëw. Tey jii paas bi jiitu paas bi nga xam si laa ni tafaloon na ko waa ji fii nii, docteur dafay indi mooy fi muy waxee ne karaamaatu xataa fi buyuti daara, mooy ñi nga xamante ne tey jii nii dañu woote woon li nga xam te moom mooy ak waliyu. Tey jii nii bu dee si sofiyanke yi la, foofu laa koy idaafal ba pare seen waliyu googu noonu dañ koy woote si buyutu daara, mooy si kii jigéen ñi nga xam te ne dañuy feeñal ak ñaawteef, mën nañ ko wax daal comme baat bi daal bañ a tudd daal.
Basri, subhanallah, Basri, pour ñu continuer, leeral ñu daara mooy lan, ñu comprendre lan mooy baatu daara ci boppam.
Comme ça daara, man baat bi laa kii tudd quoi, mais daal ala sabil di misaal daal, comme ça mën nañoo wax daal caga gi daal, astaghfirullah sax, subhanallah.
Daara.
Leer na daal.
Daara mooy firi loolu.
Atta fi buy daara.
Ma ndax daara wax ma lu leer rek. Ma ndax daara, maanaam daara li nga wax en plus noonu lañ ko war a liire, daara la ñu war a liir.
Waaw.
Tasrifal ma baat bi ak cosaani baat bi lan la?
Man ay tasrif indiwu ma fi de.
Noo def ba liire ko Daara la?
Yaa may dégg? Li ma def ba liire ko daara, lu dafa nekk position buñ koy liire daara, ma liire ko daara, nga am ay noonu nga def ba liire ko daara. Loolu sax dafa nekkul waxtaan yi quoi.
Li nga liir dafa baaxul, li nga liir dafa baaxul, dañ lay gàgganti, kenn du wax daara.
Mais nga gàgganti ma, man bañu ma loolu, man bañu ma njuumte nga gàgganti ma ñu
Waaw, léegi da nga koy wax ne nangu naa li ma liir baaxul ba pare mu doog laa gàgganti, mais bul nekk fii ni dëgër bopp.
Mais waxuma ne ma li nga liir baaxul de, nan nga def ba liir daara te nee na ma daara gi nga liir noonu la, moom loolu la fi wax, te loolu sax dañu fay indiw sëñ bi, bu ngeen bëggee mu leer rek nañu avancé sëñ bi.
Baatu noonu la, da nga koo dégg sama làmmiñ.
Kon maa ngi jégalu, damaa jàpp ne loolu nga wax.
Waaw kay, léegi yow bu dee baat bu njëkk bi nga mënta liir, est-ce que waa ci kon ne?
Yaa ngi dégg? Léegi moom docteur bi mu tuddee loolu, bi mu tuddee li nga xamante ni moom mooy tey jii nii ñi nga xam dañuy feeñal ay karaama comme ça di wali yu du ko askanale si li nga xamante ni ñoom ay sofiyanke lañ, te biñ koy askanale ñi ngi koy askanale sa jigéen ñi nga xamante ni dañuy feeñal ak ñaw ak mbonte.
Léegi nag moom dafa def deux points, deux points yi mooy nuqtatayn yi da lay wane ne moom wax ji mu waaj a ñëw moom ma ngi koy bayaanal fii di ñëw. Mu tudd nag wax ji nga xam ne Saxaraan yi moom moo ko leeral, di nettali ay xissa yoo xamante ni ñoo xam dañu woote woo ak waliyu di feeñal ak mbonte, di feeñal ak mbonte goo xamante ni buñ liiree xissa bi yëpp dana ko leeral. Yaa ngi dégg? Léegi nag di fi tudd ay ñaawteef yoo xamante ni ñaawteef yu bon la, si yoo xamante ni dañ doon wax ne dañ doon woote woo ak waliyu te fekk woote nekkuñ woon ay waliyu, ay wuyu lañu woon. Léegi nag kii ñëwal, nu mu tudd, Mohamed Toura, Mohamed Toura.
Wayu yooyu ñan la? Doo ñu ko liiral ñu.
Léegi.
Maanaam boo ko bëggee xam nga liir xisa, nga liir xisa bi nga xam ne Saxaraan yi kii na ko, dafa bëri quoi, xisa bi moom moo bëri.
Yow nag Cheikh Baye may na la 60 minutes ba ma ne Cheikh Baye may na la 60 minutes, bëgg laa dimbale, waaye nag Cheikh Baye am na loo xam ne boo ko mayee moom daf ñu bëgg a yeb.
Mais lépp mu ngi ci xisa bi. Déedéet. Déedéet.
Ndax moom ñu no xaaral.
Wallaay si daal Si daal.
Basri, may ñu, xaaral, xaaral. Waa ba man Cheikh Baye laay waxal léegi, baal ma tuuti. Cheikh Baye, xam nga nit ñi doxee boobu léegi mooy ne xanaa du ñëw rek indil ñu ne ñu dafa am ay wëli yoo xam ne duñu ay wàlli, waaye ay wëyu lañ, dañ doon def yëfi caaxaan rek, ñooñ la Ahmed Lo saaga. Xanaa mbir mi warta demee noonu. Cheikh Baye moom page bi mu taf kon ban njëriñ la am? Wax ñu dara lu nekk ci page bi di Cheikh Baye.
Effectivement. Léegi Basri, yow ñun indiwuñ la fi pour nga wax ñu Ahmed Lo dafa am ñoo xamante ne dañ daan woote woo wàlliyu, kon waxut ak wàlliyu sufiyanke yu mag yi, waxut ak nangam, waxut ak nangam. Indiwuñ la fi pour nga dédouaner Ahmed Lo. Dangaa ñëw ne Seydi hafizahullah li mu tafoon sànq dafa am lum ci lëb, lum ci nëbb loo xamante ne moom moo war a leeral wax ji. Ñu ne la taf ko. Léegi taf ko, tafal nañ la ko, da ngay liir nga firi. Boo firee ba mu jeex nga explicité lan moo tax nga waxoon ne Seydi dafa am lu mu nëbb ci wax ji, loo tax loolu taxoon wax ji leerut. Lii la ñuy sàkku ci yow. Gaaw bi sa micro te sa daal boobu noonu soo ñëwaatee nga kasra ko.
Waaw, comme yéen la loo fi leer bu njëkk rek, nee leen tey Seydi Aline paas bi nga xamante ne da ko indiloon, ki nga xam ne moom la ko doon indil, kooku nee na ko liiruma taqdiisu asxaas, mu indil ko paas boobu noonu, commencé ko hakada la maania. Xam nga nit bu bëggee leeral dëgg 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 day tàmbalee sa bopp ba. Moo tax ma dikk ne ko fi nga commencé, ki nga xamante ni liiru taqdiisu asxaas, dangaa waroon a commencé sa bopp ba leeral ko ba mu agsi foofu noonu, mais boo dikkee ci xoti wax ji loolee day lëntal. Moo tax ma tafal ko paas bi yii, paas bii nii xista bi nga xamante ni docteur su sukkandiku ba wax jooje mu wax noona ngeen dagg ko, loole lii nii moom mooy ndey bi léegi. Léegi nag bu nit da bëgg mu leer, kii baa ngi nii, lu ngeen ci bëgg wax ne waxu ko si rek, lii leen xista bi nga xam ne imaamu Sha'rani kii na ko ak ñeneen ñoo xam docteur indi leen fi nettali fi ay xista yoo xamante ni ay wali yu doon woote woo seen bopp te si ay sofiyanke lañu woon, doon feeñal ak mbonte goo xamante ni mbonte gu fës la. Léegi nag bi mu àggee moom mu def taaliqaatu boppam.
Xasan, Xasan, liiral nga firi s'il te plaît. Jot amul de, liiral nga firi.
Tey man maa amul temps nekk fi di leen liiral page bi yëpp.
Léegi xoolal Assane, trêve de plaisanterie. Benn ñaari option, benn ci ñaari option nga am: soit nga liir nga firi, soit nga wàcc ci suuf tàppate ñu jàll ci leneen. Ban nga ci tànn?
Yow man yow
Sa yow googu bu yegg ci suuf Léegi bo xay boo ko dépassé soriwoo ñu di yaa ngi Dakar fii.
bul tax ma dépasse la waay. Xëy man damaa ragal lu nga ma Dakar man.
Léegi Baax na. Baax na.
Boo ma joxee paas ma ñëw nga ma Dakar.
Envoyé sa numéro ñu yónnee la Wave nga paas.
Koo yónnee Wave?
Waxal sa numéro ñu Wave la nga paas ñëw. Ah déet. Nee nga ñu envoyé la paas nga ñëw.
Xanaa ma jàngale xanaa bëgg ma jàngale taqdis asxaas.
Joxel sa numéro. Joxel sa numéro ma ut léegi ku la yónnee léegi paas nga ñëw nga.
Mais Assane nag yaa ngi may bëgg a bett. Assane, yow yaa yéeg fii nii, gars yi daa am looy laaj, gars yi yaay woote si xam-xam. Neex naa bëgg leen mu leer, ñu tafala liiral firi nga naan.
Mohamed, sa gars yi di woote kàngam ñoom, sa gars yi di woote.
Mais liiral firi. Non, gars yi ñoo nekk si yoon, gars yi ñoo nekk si yoon, parce que yow dañ la liiral firi nga lànk.
Léegi Mohamed, léegi sax baal nañ ko liir bi.
Non non man maa Ñoom nee nañ jàng nañ kii. Léegi man tey teg naa fi.
Léegi Basri Subhanallah, Basri, léegi baal nañ la liir bi. Léegi diggante bi nga indi léegi indi fi benn wàll bu njaaloo ana mu yégal leen ko. Léegi baal nañ la liir bi.
Léegi diggante bii nga taf ne fi la lëntal ki nekk, indil ñu fi benn wàll bu ñu wax ne dafa njaalo. Yéegal Basri. Conseil yi ma déggoon Xaadimul Quran doon la ko jox démb, conseil yooyu nga waroon a topp rek noppal sa dund gi. Suñ Cheikh bu yéegaatut, bismillah.
Bu fekkee day yéegaat day benn ci ñaari option yi ma ko tegal noonu moom moo fi nekk, soit mu tànn bi nga ko jox, ñu baal ko liir gi mu wane li muy kii, soit mu féetee ci suuf tapote. Te ñu xam ne benn njëriñ amuñ ko fi, benn njëriñ amu leen ko fi yéen salafiste yi, ñoom góor gi sax ñoo leen fi ëpp njëriñ. Bu fekkee am na keneen ci ñoom, was ñëwal te nga wax waxu nit. Was naa def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam. Am nga 2 minutes, waxal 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 li nga bëgg a wax.
Non, tellement bu fekkee tax gis kese moo leen tax a jug. Abu Anas lancé na fi depuis un mois ba tey amul ci yéen kenn ku pare pour jàkkaarloog moom. Kon bu leen jël ñoo xamante ne seen allié soriwul, ngeen bëgg a jàkkaarloog ñoom, ne kenn déggal ci boppam la ñu woo Abu Anas, ngeen xool fa la neex ñu.
Léegi xaaral ma yombalal la liggéey bi. Was xoolal, wàccel léegi nga woo Abu Anas téléphone, ne ko ñu ngi koy xaar ci live Mohamed, 500 personnes ñu ngi fi, gaawal demal.
Ma ne du débat bi du noonu lay demee, dama ne tax gis.
Soxlawuñu nga wax ñu ni débat bi di demee. Man maa la wàccee, composé le numéro Abu Anas, nga woo ko léegi mu ñëw, partage ko live bi, ñu ngi koy xaar, soxlawul wax ju bëri. Wàcc daanoo ci gën a gaaw, amul benn protocole, na ñëw léegi, ñu ngi koy xaar. Seydi Ali, vas-y.
Bu ñëwee mooy choisir. Bu ñëwee, bu dee Cheikh Baye la bëgg a waxal, xeyrun. Bu dee suñ Xaadim Quran, xeyrun. Bu dee njaam su xeebu si bu soxlaa Mouhamed sax ñu boole ko Mouhamed Abol. Oo leen ko léegi mu ñëw.
Voilà, ne ko su ñëwee moom mooy choisir.
Dafa koy saaf de.
Mooy choisir fu mu bëgg a waxal.
Def naa leen ko wax.
Na keneen ñëw. Xaadimul Quran, bismillah. Ñu ngi lay ziar.
Maanaam wahabis yi, méthode bi lañ war a doxaleek ñoom ci TikTok bi. Maanaam lii mooy méthode bu baax bi. Maanaam méthode bi amul benn méthode bu ko gën si waxtaan ak ab wahabis, rawatina wahabis boo xam ne xàmmeewul fi'l ak faa'il, comme ku si mel ne ay was. Maanaam ku mel ne ay was ak Xasanu Bisri mi fi yéegoon sànq noonu, xaw ma Basri, xaw ma Bisri, dégg nga ko, moom sama doomu bàjjen la, yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Yaa ngi dégg, moom seex la. Am na beneen seex boo xam ne Xuseynu la tudd, Xuseynu moom moo tudd Xasan. Yaa ngi dégg, kon maanaam sama mbokk la, sama mbokk bu ma jege lool sax, waaye dañoo wëlbati xelam. Ki ko wëlbati nag mooy waajooju noonu, xawma cooy kooku noonu Mohamed invité woon, mu doon wax ni Ibra Faati saagakat la. Kooku moo wëlbati xelam, jëlee ko ci papam doon ab wahabiste, def ci moom pas-pas bii nga xam ne dafa nekk ci moom. Comprendre nga? Léegi nag yow koo xam ne maanaam xale bu ndaw boo xam ne 2004 juddoogul, muy benn. Ñaareel ba mooy xam-xamam bëttagul, aliwaam yeggagul, ci njàng la toll, téere yim jàng bari bareegul. Yow nga mën a ñëw taxaw ne dangay weddi tariqa, yow nga mën a taxaw ne dangay dajji tariqa. Xam nga loolu buñ ko jàppalewul, buñ ko dimbaliwul, fi muy mujj du baax. Léegi nag méthode bii nii méthode la boo xam ne man damaa jàpp ne mooy méthode bi gën si niñ war a doxalee ak kii ak wahabis yi. Mooy lan? Mooy bu nu ñëwee, buñ leen may ñu génn si leneen, nanu ñëw jéem a layal lii Ahmed Lo tuumal sufiyanke yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen nga xam ne du jeex. Bu nu bëggee dévier pour wax si leneen, ñu delloowaat leen ci thème bi, ne leen wax leen ci thème bi, jox leen temps ci loolu, ànd seeg maanaam fulla ju mat sëkk ak fayda gu mat sëkk. Mais da ngay xool Ahmed Lo ci Taqdisul Asxaas fil fikri suufi, maanaam Seydi Ali li mu doon wax démb ne may gër yi moo ko wax, Si téereem boobu. Pourtant Ahmed Lo indi na wax jooju si Taqdisul Asxaas fil Fikri Suufi ne Cheikh Ibrahim Niass wax na ne am na benn yéeféer boo xam ne dafa sekk ak benn jigéen joo xam ne ab tiijaan la, njaaloo gi mu njaaloog moom looloo ko yóbbu aljana. Ahmed Lo répété waat loolu, nettaliwaat ko si Taqdisul Asxaas fil Fikri Suufi ak yeneen ak yeneen nga xam ne du jeex. Ah, waa Habiballah, maanaam du ma ne sax Habiballah, Balla Diop. Balla Diop nee na ma yor ba tey, maanaam audio yooyu ak vocal yooyu ba tey mu ngi sama téléphone, dama koo denc dugal ko ci sama machine. Moom nee na ma pas-pasu chrétien yi ak juif yi moo gën pas-pasu tiijaani. Loolu nag jàpp naa ne loolu tamit wax dëgg Yàlla loolu yoon war na see tamit def liggéeyam, comme dañ ne nit ki waroo tudd ab kuréelam wax si moom kàddu gu ñàkk teggin wala kàddu gu ñàkk xorma, parce que loolu tamit saaga la. Maanaam jëmmi wax ne tiijaane seen pas-pas, chrétien yi ñoo gën tiijaane pas-pas, man jàpp naa ne loolu war nañ see taxaw dem si yoon, yóbbu wax jooju si yoon, parce que Balla Diop moom moo ko wax, moo ne tiijaane seen pas-pas, pas-pasu chrétien yi moo ko gën, te loolu damaa jàpp ne ak tooñ la. Nit ki boo nekkul ci yoon ba mu nekk, man damaa jàpp ne lay jur jàmmkat mooy nga maanu si ak yoonam, mais loolu tooñ la. Te wax jooju lii wane ne Ahmed Lo moo leen ko jàngal. Ahmed Lo wax jooju la wax ci Taqdisul Asxaas fil Fikri Suufi, mooy fi muy waxee naan binaan ala aqidatin fasidatin lam yactaqiduhu alyahudu wa nasaara. Maanaam sufiyanke yi li waral loolu mooy seen pas-pas dafa bon, yàqu, pas-pas boo xam ne yahud yi ak nasaraan si sax fasuñ ko. Loolu la Habiballah Balla Diop moom répété waat. Donc man manhaj bii manhaj bu ma neex la, maanaam Cheikh Baye Niass nii nga doxalee, maanaam lii man lu ma neex la. Mooy lan? Mooy ñoom bu nu ñëwee ñu indil leen ak tem, tafal leen ko mu nekk lu leer naññi, bu ñuy wax bu nu wax leneen lu bokkut ak liñ leen tafal. Imagine toi, maanaam imagine toi ki nga xam ne yow nee na yow chrétiens yi ñoo la gën pas-pas, mu wax ko ba nga dégg ko ci sab nopp. Xam nga kooku mën na di maslaxante ak yow ci zahir nii, jàppee la ab jullit ak yooyu noonu, te loolu ak nifaax la. Waa léegi yow ki nga xam ne dangaa jàpp ne pas-pasam pas-pasu chrétien bee ko gën, Ahmed Lo bind ko ci Taqdisul Asxaas fil Fikri Suufi. Waa léegi kooku lan moo tax yow ngay nangu maanaam mu lay jiite wala sax yow nga di ko jiite? Te bu jàkka yi sufiyanke yi ñoo fay fees dell, jàkka yi nekk Sénégal maanaam sufiyanke yi ñoo fa fees dell. Léegi yow nga ne tiijaane ñoom seen pas-pas pas-pasu chrétien yee ko gën, ba pare ngay julli ci ginnaaw ñooñu, loolu ak nifaax la. Man su ma maanaam man am na loo xam ne bu ma jàppee ne yow sa pas-pas bii pas-pas bu baaxul la, pas-pas la boo xam ne pas-pasu chrétien yee ko gën, am naa fulla gu toll ne du ma julli sa ginnaaw, du ma julli ci sa ginnaaw. Yaa ngi dégg? Man bu ma duggee ci ab jumaa sax, jumaa imam bi di xutba, am na benn jour sunu jumaa ji fii imam bi da doon xutba di xutba ba yàgg naan, yaa ngi dégg, da ngay ne dem ci almeeri di maanaam dem ci almeeri di ñaan ña tëdd ci almeeri wala di dem di fa ñaan, te loolu dafa xaraam, loolu bokkaal la. Ci biir jumaa ji laa jóg ne ko li nga wax nii wérul, demuñu ci almeer yi di ñaan ña tëdd ci almeer yi, waaye dañuy dem ci almeer yi di ñaan ci barke ña tëdd ci almeer yi ci biir jumaa ji. Maanaam benn ibaaru bu doon xutba taxaw carrément ci minbar bi ni maanaam yéen da ngeen di dem ci almeer yi di ñaan ña tëdd ci almeer yi, te loolu bokkaal dafa xaraam. Même sax dem ci almeer yi di fa ñaan sunu borom tabaaraka wa taala, loolu dafa xaraam. Nii la ko waxee, te ba mu koy wax sufiyanke yaa ngi toog, sufiyanke yi ñu ngi toog ci biir jumaa jooju, sufiyanke yi ñoo def ay yitte ba tabax ko. Yow nga mën a taxaw ci kaw minbar, te sufiyanke yooyu nag ñoo la fal pour nga leen di jiite en fait, te nawloo woo leen. Ci biir jumaa ji laa jël micro bi ne ko lii nga wax nii kat wérul.
Yaa ngi dégg? Ba pare woo mag ñi nga xam ne ñoo kii jumaa jooju noonu, woo leen na leen gis ngeen kii, fexe leen ba nii muy daawaa ci jumaa ji, comme yéen ay kilifa ngeen te jumaa ji kat ñaan nañ suñu borom tabaaraka wa taala mu nekk jumaa joo xam ne ñëpp a fiy daje, tariixa yëpp a fiy daje. Kii lii muy wax ci jumaa ji ci xutba yi, su ngeen yéen yéenee mag ñi, yéenee kilifa yi, bu ngeen waxtaanul ne ko mu arrêté ko, parce que ñi muy jiite ay sufiyanke leen, te jàpp naa ne bu doon ay yéeféer leen duñ ñëw ci jumaa ji mu di leen jiite. Kon nawloo gin ko nawloo ba mu leen di jiite, moom tamit na nawloo ñoom seen pas-pas. Yaa ngi dégg? Lu ko may kat man dinaa ti, parce que man tamit damay jiite foofu noonu ci jumaa jooju, man dinaa toog sunu kër bañ di ñëw ci jumaa ji. Ñu woote réunion ci loolu. Kon dama jàpp ne actuellement mbir mi fi mu toll nii, ñu ko doxalee nii noonu lañ ko war a doxalee, mooy wahabis yi jaruñu di maslaxanteeg ñoom. Ñaareel ba itam mooy parce que seen pas-pas dañ koy nëbb ñoom, ay amuñu sëriñ ak yooyu yëpp dañ koy nëbb, dañ koy nëbb. Amoo sëriñ, ñu ne Ibnu Taymiya demal xool ñi nam deewee nga génn di ko kaasal. Ku dul sa sëriñ moom noo koy kaasale? Ku dul sa sëriñ yow naka nga koy kaasale? Yow nga ne amoo sëriñ, ñu ne Ibnu Taymiya dem leen xool ni mu faatoo. Omar Sall def sa xutba, Omar Sall def xutba si loolu, te nee na ñoom amuñu sëriñ. Loolu moom mooy waxi lan. Kon maanaam lii nii méthode bu am solo la, méthode bu baax la. Mooy bu nu gi ñoom bu nu duggee ci ab laaya, dañ lay fekk ngay wax ci thème boo xam ne mënuñu koo layal fii ba yowmal qiyaam. Léegi ni ñuy jéem a def mooy di jéem a dévier débat bi, wala di jéem a maanaam di jéem a teg ay xel ak yooyu noonu. Loolu nag laa jàpp ne loolu warul dox. Waaw, ala kulli xaal daal, Cheikh Baye, kontaan naa si méthode bi nga doxale. Seyda Ali, maa ngi lay ziyaara bu baax, di la bëggee, di la wàccee sa wàccuwaay. Xasida boobu nga bind si Balla Diop, xasida boobu moom yittewoo naa ko lool. Waaw, yittewoo naa ko lool, dafa am ay mbir yu ma si bëgg. Waaw, xasida boobu noonu nga bind, parce que dafa am benn vidéo bu ma bëgg a def, te dama bëgg a jël xasida boobu, yenn baat yi ma firi ko si wolof. Yaa ngi dégg, ba ñëpp xam kan mooy Balla Diop moom. Ba pare loolu mu waxal si Ahmada Tidiane, maanaam loolu mu waxal Tidiane na pas-pasu Tidiane, pas-pasu chrétien yi moo gën pas-pasu Tidiane. Ma def si vidéo wane ne loolu noonu maanaam nekkul lu wér, wane itam lan mooy pas-pasu ñi nga xam ne ñoom ñooy Tidiane. Moo tax ma soxla maanaam xasida boobu, Seyda Alioune, bu fekkente ne mën nga ma see jàppale. Mu ngoog, aywa, barakallahu fiikum.
Incha Allah, après nga message ma ci WhatsApp rek, naa la ko yónnee, incha Allah.
Jërëjëf Xaadimu Alxuraan, ñu ngi lay ziar bu baax. Wàcc ana sa waa ji, woo nga ko?
Waaw, loolu laa la bëggoon ñëw, comme di maa yónnoon ci digg penc bi, dafay rafet li xew ma waxu ci bëgg. Léegi comme yow da ngaa joxoon fii sa kàddu ne dootoo panel, dootoo débat ak lu sunna wal jamaa ñuy woy waxaa bi ci kaw panel lu dul télévisé, ndax est-ce que loolu di ci génn? Parce que dafa mel ni yow yaa waxoon loolu quoi.
Ndax dama laa yónni woon pour nga poser ma question wala dama laa yónni woon pour nga woo ko?
Dañ la fi boole, bëggoon boole ak Abu Anas, nga ne yow dootoo débat ak ahlu sunna wal jamaa ci kaw panel.
Wash, dama laa yónni woon pour nga poser Wash.
Est-ce que Loolu dañ ci génn rek, nel génn nga ci dañuy.
Wash, dama laa yónni woon pour nga poser ma question wala?
Parce que dëggante nañ léegi, parce que yow loolu nga joxe woon comme dootoo débat ak ñun.
Xoolal.
Ak sa micro.
Du ma yem ci tëj sa micro, dama lay wàccee ci suuf. Yónniwu ma la woon pour nga poser ma question, dama laa yónni woon pour nga woo ko. Tu réponds à la question que je te pose: ndax woo nga ko, waaw wala déet, ak lan la wax? Soo joxee rapport yónneente bi ba pare, nga poser ma question bu la neex, ma tontu la. D'accord? Yéega. Mën ngaa def demande nga yéeg.
Salaamaaleykum.
Waxal.
Joxe rapport yóbbante bi ba pare nga poser question.
Loolu laa la expliqué.
Maa yow yaa tënk affaire boobu, yow da nga ne dootoo débat ak ñun ci kaw panel lu dul télévisé, ndax loolu duñ ci génn. Boo nee ni waaw rek ñu woo ko mu ñëw, loolu ko yomb na. Loolu nga fi waxoon ci kër ma am Mohamed ba ci sang mi ñëw na fi, nga ne yow dootoo débat ak ahlu sunna wal jamaa ci ay panel ak yooyu, arrêté nga ko, lu dul télévisé ngeen toog ñu toog. Parce que ñun depuis un mois ñu ngi utal sunu mbër bi combat, ba léegi mënuñ koo am. Loolu daal laa bëgg rek yow nga leeralal loolu, parce que tamit mënuñu wax dara, yow yaa ko fi wax te man dama laa téye am sa kàddu. Yaa ko fi waxoon ci kanamu ñëpp, dootoo débat ak ñun ci kaw ci ay panel lu dul télévisé lay nekk. Bu fekkee loolu duñ ci génn rek, leeralal loolu ñu avancé.
Wash, déglu ma, yaa ngi may dégg wala? Demal ne ko Cheikh Baye Niass débatwul ak moom, ku ñuy wax Aliou Cissé mooy débat ak moom.
Waaw, léegi Aliou Cissé noonu, ñun Cheikh Baye moo nekkul sunu cible, wax dëgg Yàlla.
Wash, ginnaaw Seydi Ali, jërëjëf. Wash, ginnaaw bi nga kii kebetoo ba pare, yo rapport yóbbante bi lan la? Woo nga ko wala woowoo ko?
Non, un mois ñu ngi leen fi wër, amuñu adversaire. Tey ngeen bëgg a taxaw feeti ko.
Woo nga ko wala woowoo ko, waaw wala déet? Wallahi Was, su ma la wàccaate dama lay bloqué live bi. Woo nga ko wala woowoo ko? Ubbi sa micro, s'il te plaît.
Am kàddu bu ñu dënkoon yow ne dootoo débat ak ñun ci télévisé lu ci.
Li des ci live bi tey doo fi yéegaat. Modérateur, man maa bloqué Was, su live bi jeexee ñu débloqué ko. Xalilu Xusari, ñëwal. Yéen dafa mel ni déggoo seen tëstan yi ngeen di déggee wala seen concu yi, am ngeen nopp wala dañ lay laaj guy ga ngay tontu Tambacounda. Xalilu Xusari, ñëwal. Was, am nga sens, ñoom daam ñaanal nañ la njëkk, du ma la bloqué.
Man de damay laaj, li may laaj dama am laaj bu may laaj. Laaj bi may laaj moom mooy ndax maanaam Arabie Saoudite ñi fa nekk nii jiite ko nii, ndax ay sëtu yenent bi lan wala?
Déedéet, duñu ay sëtu yonent bi de.
Te waa kon léegi ñoom lu tax ñu jiite ko?
Parce que ñoom ñoo ko jiite.
Te lu tax ñu am pouvoir jiite ko jamono bii nii, ma am loolu ci lan la tege woon? Ci ay politique la tege woon wala?
Parce que nguur gi ñu yor moo tax di signer décret yi, yore armée bi, yore pouvoir bi.
Ah, te waa léegi surtout yenent bi lu ñuy représenté foofu jamono bi?
Sëtu yonent bi ñu ngi fa nekk ci àdduna bi, du ci Arabie Saoudite kese.
Waaw, defe naa tey boo xool Arabie Saoudite, te boo gisee li tax ma seetal loolu, boo xoolee te Makkatal Mukarram, defe naa mooy base jullit ñëpp, defe naa di moomeelu jullit ñëpp. Moom ki yenent bi ñu bokk ñun jullit ñëpp juddoo fa, Kaaba gi ne fa di sunu moomeel ñun ñëpp. Defe naa dama xalaatoon ne loolu kay fu mu nekk, ñi nga xamante ni ñoo war a jiitu foofu noonu moo taxoon ma doon laaj ba xam ñi ko seere jamono bii ndax ay sëtu tey yenent bi lan wala. Ak tamit maanaam te lu indi état bi fa nekk nii, comme seen xeetu doxalin yi ñi doxale nii, lan moo ko fa waral?
D'accord, xam naa incha Allah su ko jot bi mayee danañ ci tontu. Fi mu toll nii dafa am ci luñ benn procès buñ nekk ak wahabiste yi. Yow daa mel ni sufiyanke nga. Léegi dinañ la tontu su kii bi kii, incha Allah. Jërëjëf.
Incha Allah.
Waaw. Kaa xawoon ne ñun suñ live bi moo ëpp problème Sénégal, maanaam réew mi problème yi mu am, live bi moo ko ëpp ay problème.
Ayca, na beneen salafiste ñëw, s'il vous plaît.
En tout cas panel bi moom mi ngi à vendre moom. Ku am njëg rek bu ñëwee ñu jaay ko panel bi te ubbi beneen.
Te ne leen prix bi jarul waxaale, prix fixe la. Ana salafiste yi? Def leen signe ci commentaire yi, ngeen def demande ñu yéegal leen wala ñu envoyé leen invitation. Nasir, daa mel ni yaa ngi ci suuf. Su dee kii nga mën nga kii nga kii. Góor gi, est-ce que doo changer sa tur ba pare, comme ça nga gën a xaw a niru salafiste?
Parce que duñ tapoter kii bi, dafa mel ni ñu ngi signalé mi ngi am problème de live.
Mbokk yi, tapoter leen s'il vous plaît pour live bi tenir. Salafiste yi nekk ci live bi, du ngeen yéeg s'il vous plaît, jàpp leen ci. Bu dee da ngeen mën a défendre seen nguur sa ngeen ñëw. Nit ñi dañ leen a yàgg a may jàmm, ngeen ñëw di sonal nit ñi wax ju bëri. Maintenant, désormais danañ sol ak yéen benn tànk tubéy, ngeen xam ne li ngeen di def mën nañ ko. Bon, daa mel ni salafiste yi ñëw. Seydi Ali, micro baa ngi noonu, kii wal nit ñi ci leneen en attendant ñu am fitu yëg.
Léegi delluwaat leen ci taxdis bi, waaye taxdis bi ma ne ko ci taxdis bi ñoom ba yi si Ahmed loo wax.
Ay ci Seydi, bu dee disponible nga, bismillah, tafal ñu ci lu jàppandi ci yow nga kii, incha allah.
Fi mu nekk de, fi mu ne moom au suivant rek, na keneen ñëw rek balaa ñuy taf leneen. Dañuy font rek. Yow yaa ngi amee sa lu ne weng, nit ñi toog di la seetaan, ngay nekk fa ki cëppi cëppi di wax wax yu amul bopp amul kenn xamul li xew rek. Ñoom ñëpp a ngi ci suuf di dégloo nag, ñoom ñëpp a ngi ci suuf di dégloo.
Mais Seydi, yow fekk ñoom fekk tout tafoo fekk tafoo tàq bis bi commencé di wax duñu yëg. Ñoom bala ñoom met def demande yéeg moo da ngay tudd seen dëkk tudd doo ko tuddee si la cuuraay bi quoi, dañuy forcer parce que dañuy yéeg.
Seydi, man xam nga lan moo ma gën a métti? Maanaam une deux rek ñu nekk naan la ay téere bi téere xam-xam la ak ay mënu leen koo lii rek, ay xamu leen li mu wax ak comme si que Sénégal benn société de jaahil ñoo fi nekk, ñoo xam ne y a quelqu'un qui s'appelle Ahmed Lo, koo xamante ne mën naa bind arabe bu dépassé nit ñi. Maanaam Ahmed Lo mënul bind lenn loo xamante ne ni nit ñi mënuñ koo lire. Au contraire, moom la nit ñi di bind lu mu mënta comprendre. Waaye désormais ba danañ def ak yéen ñi, ngeen xool ce que ça va donner comme résultat. Wàcc yow ak sa mbokk yi, bu fekkee da ngi dégg, woo leen seen waajur ngeen di kii fan yëpp, Abu Anas xaw ma, woo leen ko ne ko ñu ngi koy xaar ci live Mouhamed, na ñëw. Bu ñëwee mu tànn ku mu bëgg a waxtaanal.
Man de ananas moom naan rek laa ci xam de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wasalaam wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp.
Cheikh Baye ki ci gaa yi la bokk, jëlal.
Cheikh Baye, man dafa mel laaj li may laaj mooy daf ma jaaxal wahabis lu tax ñuy daw di laqatu ci ahlu sunna wal jamaa, salafisme, alors que wahabiste lañ leen doon woowe. Lu xewoon Daria moo tax ñu koy daw, wala 400 000 morts jullit yu ñu rey, ñi nga xam ni dañuy seede ay jullit lañu. Mais lu tax ñuy daw terme boobu, man loolu moo ma jaaxal. Ça c'est récent hein, lu ñuy woote woo ahlu sunna wal jamaa, lu ñuy woote salafisme, c'est récent. Mais bu njëkk c'était des wahhabistes, dañu ko daw. Man loolu moo ma jaaxal, lan luñ ciy daw? Jaajëf.
Dafa am téere bu tudd nii Docteur Saoud Mister Jihad, la diplomatie religieuse de l'Arabie saoudite. Ñoom ci seen cosaan, turu ahlu sunna dañ koo hijack, dañoo piraté tur bi, tuddee ko seen bopp. Léegi nag bi leen di nit ñi di woowee wahhabisme, wahhabiste, li tax daanuñ ko bañ ci jamono joojee mooy ñu bari dañoo comprendre wul woon seen stratégie am ak seen doxalin. Bi ñu demee nag ba borom xam-xam yi commencé di génnee seeni ñaawteef, ñii di bind ci seeni njombe yu ñu def, ku mel ni Zeyni Dahlan bind ci fitnatul wahabiya ak yooyu. Léegi stratégie de marketing, de temps en temps dañuy changer tur. Duur rek ci Sénégal, mais au niveau mondial da ngay gis fii dañ fay tudd jamaatu daawa wan nusra, fii dañ fay tudd jamaatu nusratul islam, fii dañ fay tudd al qaida, fii dañ fay tudd Boko Haram, fii dañ fay tudd al shabab, fii dañ fay tudd al saqar, fii dañ fay tudd jamaatu ibadu rahman, fii dañ fay tudd nu tuddati, as-salafiya ak yu mel noonu. Fii dañuy tudd daarul istiqaama, fii dañuy tudd al falah. Maanaam façon tur yi ñuy changer, c'est pour des causes marketing juste, mais fond bi benn la, forme bi moom mooy soppeeku rek ak modus operandi yi. Léegi nag li tax ñoom ñëpp koo ci wax ak wahabi mu bañ, dem nañ ba mënatuñ koo bañ sax. Mës naa dégg kenn ci ñoom mu ne ñoom tuddee leen wahabi sax teranga la ci ñoom, ndax ci turu Yàlla al wahaabu lay jógee, xaw ma la nag lan di jéem a layal loolu. Mais à la fin moom ci boppam génnaat na ci, boo ko ne wahabiste dafay mer, parce que nee nañ ñoom topp ñu Muhammad ibn Abdul Wahab. Waaw, topp ñu Muhammad ibn Abdul Wahab, waaye bu Muhammad ibn Abdul Wahab waxee mu gën a la wax ku dul moom. Fii ci Sénégal dañ ko fi defal ay semaines yoo xamante ne ci dundam la ñuy wax, waaye toppuñu ko, loolu yëpp toppuñu ko. Comme li ci wax léegi, toppoo Ibnu Taymiya, waaye buñ waxee Ibnu Taymiya nu mu génnee àdduna mu jaral la ak mer ba nga ciy def xutba juma, te malgré loolu toppoo ko. Kan nga yëpp? Kan nga yëpp? Donc il insulte l'intelligence des gens. Voilà. Léegi nag turu ahlu sunna wal jamaa dañoo xam ne tur bu rafet la boo xamante ne boroom xam-xam yu bari dañ ci yàgg identifier seen bopp ci sunna wu yonent bi, muy sunna dëgg-dëgg. Te lii dafa commencé depuis ci siècle yu njëkk ya, maanaam mën nga wax fin wu deuxième jàpp troisième siècle. Bi ñu ñëwee nag ba ci milieu wu troisième siècle, mu am ñu extrémiste yi ci xanaabila yi, ñoom ñu hijack tur boobu noonu. Xam nañu ne seeni jëf ñaaw na, seeni pas-pas bon na, waaye il faut ñu utal ko tur bu rafet buñ koy mën a mbuuree pour ku xamul ñu mën ko cee nax. Ñu commencé di tuddee seen bopp ne ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa, di ko revendiquer. Revendication boobu nag dem ba jur benn genre populisme ci diine. Populiste wala populisme, fépp fu mu am dafay faral di attirer les ignorants, dafay faral di attirer ñi nga xamante ne seen àlliwa guddul. Ci noonu lañu attirer sympathie wu la grande masse bu baree bari ak ñi nga xamante ne nii nekkoon nañu au pouvoir te am pression populaire bu teg woon ci seen kaw. Ils étaient obligés de se ranger derrière populiste yooyu noonu nga xamante ne ñoom ñoo contrôlé woon la rue. Ñenn ñi ñu jël leen jege leen seen bopp, ñu di leen defal seeni fatwa, ñenn ñi ñu jël leen nekk seeni conseiller, ñenn ñi sax ñu fal leen ay gouverneur ci yenn dëkk, ñenn ñi ñu fal leen ay qaadi. Mbir mi di dem, ñoom populiste yooyu, te bu ma waxee populiste maa ngi ci jublu Xanaabila Baghdad yi. Ñi ku jàng taarix xam na fitnatul Xanaabila fii Baghdad ci jamono jooju. Fitna googu di dem ba ñu am influence ak masse critique bu toll ni ña yor nguur gi ci ñoom la ñuy bokk. Au début c'était une collaboration wala une cohabitation wala yu mel noonu, mais à la fin dem na ba ñoom ku am nguur gi ci ñoom nga la, comme c'était le cas de Mutawakkil al Abbasi ak ñeneen ñi ñëw ci ginnaaw Mutawakkil. Léegi nag ñu muselé ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ahlu sunna dëgg-dëgg yi, muselé ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ñi topp yonent bi dëgg-dëgg, muselé sax yeneen kuréel yi nga xamante ne ils avaient des divergences avec les ahlu sunna, mais seen divergence yeggul woon ci ay kii yéeferloo, ay tuur deret ak yooyu, yeggu ci woon. C'était juste des divergences politiques ak ñàkk d'accord ci ay idées ak ay principes.
Abonné leen